Waa zone de recasement, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk seen tur ak seen sant. Di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo imam, di nuyu sama coordinateur Pape Ibrahima Demba. Abdou Aziz, maa ngi lay nuyu bu baax. Di nuyu Ousmane Kane Buur Géwal, nuyu naa la lu baree bari. Balla Seck, maa ngi lay nuyu, di nuyu délégation bi nga àndal yépp. Di nuyu DC Pandior, maa ngi lay nuyu, di ñaan Yàlla guddal sa fan, nga dund ba fekkee njariñu Pape Ibrahima Demba bi yépp. Maa ngi nuyu ñëpp nag, bàyyuma kenn. Tonton Mor, nuyu naa ñëpp. Su ma jógee ci loolu, maa ngi nuyu femmes yi ma àndal, ñi nga xamante ne ñoo ma dooleel. Lu ma mën tey rek, ñoom ñoo tax ma mën ko. Doole jigéen góor, doole saxaar raay, te yéen yéen a ma dooleel. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, bàyyiwuma kenn, di leen sant, di leen gërëm, di kontaan ci yéen ci bëgg gi ngeen bëgg Pape Ibrahima Demba. Man ku bëgg Pape Demba rek bëgg naa la. Di wax ni maa ngi seedeel ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi toog, di leen wax Pape Ibrahima Demba ñun mënuñu koo fay. Tey soo leen gisee suñu déplacement ñu ñëw fii, bi ñuy démarrer, ñun ñii ñëpp kenn politique ci woon. Ñun fu ñu dëkkee kenn politiqueul woon. Tey bu ñu bëggee politique, Pape Ibrahima Demba moo tax ñu bëgg politique. Ñun suñu bëggee Macky Sall, Pape Demba moo tax ñu bëgg président Macky Sall. Moom la ñuy nooyee, dañ koo bëgg gëm ko. Di wax ni Pape Demba dafa yàgg ci parti bi, yàgg cee sonn, di daw, yàgg a sonnal président. Kii góor la, du sonn du tàyyi. Pape Demba day dund lu metti ci parti bi, waaye lu ma wax man damay mer sax, mun ma nday da ba man damaa bëgg président. Nit nag boo ko bëggee, ku mu bëgg da nga ko koy bëggale. May wax ni ñii fi toog, dëkk boo gis daa am boroom. Kër Massar daa am noo xamante ni noonu la ñuy doxee. Ñun dañoo gëm suñu bopp, te gan yi nañu xam ne duñu jiite dëkk. Ñun suñu dëkk bii, doomu dëkk yi ñoo koy jiite. Di wax ni Pape Demba boobu ba tey ñëpp nee nañ teg, waaye daa ñëw sama kër barkaat démb, ma war a projet mercredi. Ñun bi ñuy départ di dem, Pape Demba 1 million lañ jox ni ñu nday da ba démarrer leen projet bi, moo ñu jàppale. Tey fii ñii fi toog ñëpp, waa marché yeeg ñii ngeen di gis ñëpp, ñun ñëpp dañuy liggéey, te suñu financement yi lañ am, te moom moo ñu jàppale ba tax fu ñu egg tey ñu egg fa. Biñ ñëwee keroog semaine a des pour ñu tabaski, 10 millions lañ teg di ko séddale. Loolu wóor na ñëpp, télé yeeg yëpp wane nañ ko, te lépp Pape Demba la. Di la wax ni la ñun duñ daw dara. Ku ñu xam ñun jigéenu Kër Massar grand cadre xam ne gaynde yaa ngi nii. Ñun fii Kër Massar, ku ñu àndal mooy samay wax chaque jour, ku ñu àndal yaa fi nekk, ku ñu àndal na nga xam ne amoo am nga problème. Loolooy samay wax chaque jour, te ñun jëmm ji lañ àndal muy Pape Demba. Di wax ni daa am ku taxaw fii sànq ni président boo bëggee troisième mandat jëlal Pape Demba teg ci sa wet. Ñun du ñu imposer kenn lenn. Ñun suñu marchandise bi ñu yore duñ ko def sax promotion, xam nañ valeur am, mi ngi ñu teg fi ñu teg, duñu daw dara. Ëpp nañ ñii tey xew yi daa bari, te dañoo xaaj projet bi tamit am feneen foo xamante ne ñooñu fa lañ dem. Di wax ni Pape Demba ñun fu mu ñu woo foofu la ñuy dem, dañ koo gëm te Yàlla tax. Moom amul ndombal tànk, yorul dara, waaye daa bëgg président, ñu bëgg la ko président ba mu jeex tàq. Di wax ni président ñun dañ koo bëgg, bu bëggee troisième mandat, quatrième mandat, lu mu mënti doon dinañ ko ànd ak moom, ndax Pape Demba daa bëgg parti bi. Daa ñëw sama kër barki dem ni ma nday daba damaa bëgg ñu yëngalaat ndax parti baa ngi daanu. Nii la ma ko waxee, ma ni ko parti bi du daanu, ndax yow comme parti bi nga gëm, man loo gëm loolu laa gëm. Projet bi naa ko déplacé, maa ngi yore 1 million war koo tasaare, zone de recasement laa koy yóbbu. Ndax xam naa may leen ñu eggale rek, ñu eggale tuuti rek, ndax waa kermesse bi ngeen baal ñu. Xam naa li nekk ci seen dënn yëpp, li nekk seen dënn yëpp mooy que ni parti bi nga xamante ne daa bëgg a suux te ñun duñ ko nangu. Pape Demba dina boole lu ko neex ak lu ko naqar yëpp gën a taxawal président Macky Sall. Ñu xeex ndax ñiñ fi teg mënuñu dara, bañ leen fi tegee ba tey liñ fi mënuñoo doxal dara. Daa am foo xamante ne nag dañ faa juumee, ndax booy jiital da ngay jiital ki mën ak ki dëkk bi bëgg, te yow la dëkk bi bëgg. Ñu lay wax ni dawuñu dara, ñoo ngi ci sa ginnaaw. Comme président nga bëgg, dinañ ànd koo doxle koog yow ba mu jeex tàkk. Taxaw nag, gis nga perte bi jeex na, c'est fini, dootul amati. Ndax jigéenu Kër Massar jóge nañ takku, ku ne xam na ni jeunesse bi zone de recasement boo fi duggee yaa jàngal ñëpp. Barki démb bi ñuy réunion damaa tiit.
Ndax ku jël parole la ni ko yaa ma jàngal wala yaa jàngal sama mag, kon yow dëkk bi da nga cee saf sap. Pape Demba, zone de recasement ñi fi dëkk nee nañ yaa ko moom. Daaru Mesel ñi fi dëkk nee nañ yaa ko moom, ak feneen ak feneen bari na ñi fi toog ñëpp, ku ci nekk quartier bi nga dëkk bokkut ak moromam, fu ne am nga fa responsable. Jaam day nangu lu Yàlla dogal. Kër Massar yaay boroom, ñu koy bëgg ak ñuy bañ, ñun duñ découragé nag, ñu ngi fi ba géej gi fer rek di ànd ak président Macky Sall, ndax moom nga bëgg, moom lañ bëgg. Di remercier ñëpp nag, di sant ñëpp, di gërëm. Fëri mooy li ngay way chaque jour, ku ne xam nga ki la mën da nga ko dul nangu, bu yàggee di ngeen nangu kan moo leen mën. Di sant di gërëm ñëpp, di wax nag ñu may ñu tuuti, ndax comme dañoo yore suñu xaalis di ko financé, Pape Demba ni moom jàppale jigéen ñi rek moo ko ñor, ñu fas yéene tasaare suñu xaalis, suñu gan yi teg ci seen bët. Di remercier nag président, di remercier nag ministre Amadou Hott bu baax a baax, ndax ki nga yëgal sa yëf mu déplacé wu wala mu yebal ay nitam ñëw rek mënoo ko fay, te moom dafa bëgg Pape Demba, lu muy def yëgal ko ko. Pape Demba tamit def ko kilifa, lu muy def yëgal ko ko. Balla Seck mii di sama xarit, loolu du tey, démb la yàgg, wax dëgg Yàlla mu bëggal ma boppam. Di remercier Abdou Aziz ndax ak si Ousmane, fu Pape Demba woote ñu jug di wax ni bëgg ngeen ku jar a bëgg, li ngeen koy seedeel moo nekk ci moom, moom daa bëgg président. Pape Demba bëgg président tax yorul dara, bu weer deewee balaa le 10 boo ko laajee xaalis mun la jeex na, ndax da koy politiquer. Fii moo fi njëkk a dugal moto pompe, fu mu jëm ma ànd ak moom, liggéeyal président dong la ñor. Pape Demba, ma lay wax xëcc bu daggul dikk, gis nga fi nga jëm di nga fa egg, ndax sa jigéen ñi ak jeunesse bi ñun duñ la bàyyi ba fi nga jëm. Fii ku fi taxaw ñu daaneel la ba yow rek ba lu fi waay bëgg doo ko am.